Caatu Ngéwél mooy war a dugg si nii. Gis nga tey, gis nga biir Yoff.
Mel ni gars yi pare nañ de.
Waa ñii ku ma laaj nag mu ni ba lamb ji jeex na ba pare, ma loolu ma yéem. En tout cas lamb ji kaanu cukuli la. Bécaye.
Luy kaanu cukuli?
Kaanu cukuli mooy baat bi sifflé. Taj taj gi day bëre. Mais dégg nga waa Yoff luy woy. Waaw, ñu ngi ni ëpp presse wala nekk wala nekk si loolu noonu, mais seen mbir yooyu def noonu, maanaam wàllu ndëpp.
Waaw.
Dégg nga, way ndëpp la.
Mais lu ma jaaxal tey, jigéen ñi dañ fee bëri.
Te man dama am rab, te rab bu yëngoo du baax. Bu nan man dimbale bu laal sama rab.
Lan mooy sa rab?
Sama rab si ndox la nekk, gis nga géej gaa ngi nii te wóorul, te doomu Ndar laa.
Géej gi fan yi gaa yaa ngi dee rek.
Gaa yi ngi dee rek, te doomu Ndar laa. Man moom nu ma dimbalee bu laal sama rab, si noonu daan ma rey ay nag yu bëri. Waaw Bécaye, mais Bécaye waaye waaw, Caatu Ngéwél nag mel ni combat bi fonk na ko.
Mais ñoom tey dañoo bëri organisation quoi.
Loolu ma jaaxal.
Dañoo am organisation.
Waaye nag Caatu Ngéwél bu ma gis nii, il est décidé. Waaye nag jour làmb ja.
Mais moom bu daanee fan la war a yéeg?
Waaw, parce que moom yàgg na si làmb ji. Xale la, dafa teel a bëre. Moom war na mën a yéeg si kaw, war na mën a jël, waxuma ñoom, waxuma ay doomu carré bi. Ak jën carré ak ki xamante ne mooy Jacob Balde. Ñu ay naataango, mais war na mën a gën a yéeg. Combat bi bu ko daanee doo ko yóbbu fu kawe kawe kawe.
Combat bi moom bakkanam la ci war a teg.
Bu teel bakkanam day waye di. Alliance Birame aussi bu tegal bakkanam day waye di. Kon ñoom ñaar bu ñu dajee.
Soog bu neex lay nekk.
Day bëri taj taj.
Ah kon Foofu dana neex de.
taj taj ngay dégg. Ñu ñuy toog si wetu, ñuy toog si wetu saako yi.
Waaw.
Daa dégg coup yi.
Waaw.
Foog mu am.
Ah.
Loolu mooy kaani cukuli bi.
Jeex na.
Waa gis nga. Waaw, Caatu Ngéwél mi ngi ñëw, mooy ñëw noonu. Dégg nga doon naan caatoo caat. Wala ma lay faux lion. Ndeysaan. Xam nga Bécaye benn fan xamal tey. Est-ce que xam nga simb naa? Barki Seydina ma simb naa. Jàpp sam benn tante. Ma kii doomu diw, ma ne ko akay. Ma ne ko mayam na, mayam na ma. Yow la nga dox, ma ne ko huu.
Mais ba yaakaar ne gaynde du wax.
Mu ma damay saaga rek Dakar jaaru fu ñaaw.
Ba yaakaar ne gaynde du wax su xasee.
Waaye keroog de wax naa. Waaw, mais waa gis nga caat moo dugg si noonu ndeysaan, gis nga gars yi ni ko owee noonu. Ñu ngi wis ay sakk ndaanaan wala Caatu Ngéwél ak soow bi ndeysaan, def tabala, def si rose ak noir ak seen naan maam Issa Laay bi. Oh, sol ko sol bu rouge ndeysaan. Caatoo ngi noonu, mooy dugg noonu ndeysaan. Oh.
Mais boy bi jàpp na.
Non, ndaanaan la. Mbay jëlal ma ko. Caatoo ngi nii ndeysaan. Caat mooy war nii. Caat mooy war noonu ndeysaan. Caat jëlal ma caat. Caatu Ngéwél a ngi noonu ndeysaan. Jël kol bu weex bi def ko si baat bi. Nee na man la. Nee na man la. Oh. Waaw. Nee na man la. Caatu Ngéwél a ngi noonu ndeysaan. Dégg nga loolu? Nee dama koy damm. Eh waay bu ko baaba. Mais loo mën a xam mooy di nga dem Casamance, dem Guinée, dem Bissau, dem Inde, waaye digg géew bi moom force fa ngay mujjee.
Mais lu ma jaaxal léegi ah.
Waaw.
Jógee Covid 19 ba léegi. Booy dañoo gën a am passion ci làmb.
Waaw, parce que dañu xiifoon làmb ji. Xam nga genn gu xiif du toog ay yës lekkoo yàpp, loolu moo leen dal. Ndax Covid dafa am lu bëri lu mu yàq. Mais lamb li moom lamb mooy lamb mooy suñu cosaan, dafa neex. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mi ànd ak fair play, que le meilleur gagne.
Surtout fair play bi.
Voilà, fair play bi. Parce que ñoom ñaar yëpp ay doomu Sénégal lañu. Ku si daan ak ku daan yëpp, ndam li fi la yem, Sénégal a gagné. Waaw, kon nag que le meilleur gagne.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan si yow.
Wax leen Caatu Baay Faal looy. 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 Wax leen Caatu Baay.
Gars yi, maa ngi jégalu ni mbër mi day fecc instant tëggkat yi gisuñ dara, ñu ngi jégalu ñëpp nag. Waaw, yaa ma gën a xam fu mu ne mooy loolu.
Waaw, mais Thiat, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay si loo ne.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu presse bépp, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu waa Yoof, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoof, di nuyu Tubaab Jalaaw, ñangal yeen, di nuyu waa Bambilor bu baax, Kër Njaay Loo, di nuyu waa Sangalkam, di nuyu côté boobu yëpp, di nuyu waa Déen bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax. Waa di nuyu waa Yoff, di jël nuyu waa Yoff di ko teg si loxo xalifa général Baye Abdoulaye Thiaw Laye, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu Cheikh Mbacke Laye, di nuyu Maam Diine, di nuyu Ibou Séni Ndoy, di nuyu njabootu, nuyu Cheikh Mansour Diouf mi nga xamante ni tamit moo fi nekkal Serigne Touba, di nuyu sama Serigne, Serigne Cheikh Fall borom ngàcc. Maa leen di bëggee yéen ñëpp.
Waaw, tey gis na ne tey seen dafa teel a tàng. Sa adversaire da nga koy xuuxal wala da nga nekk ci foofu?
Non, xuuxaluma ko sax. Alliance Birame moom, maa moom xam naa ne instant yii toll nii wax li fi des bareetul. Nan bàyyi ba bés ba ñu jëflante. Jëflante làmbu xale moom na dëggal boppam rek. Waaw, bu dëggalee boppam moom, amateur yi dinañ gis làmbu ju neex, ndax man moom xam naa ne ci kawam laa jëm. Moom na nangoo taxaw rek.
Dëgg la, mais gis naa fi léegi ay say naataango yoo xam ne ñu ngi la nee ñu daan noonu sawaay bu yàgg. Yow looy wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire, waaw, xëy na gars yi ñoom liñ gis lan wax rek, mais ñun ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo am ndam, Yàlla may nu ndam. Entraîné nañ si combat bi, liggéey na li ñu war a liggéey, ànd nañ ak sanu ay mbokk. Li si des nag mooy bés ba ñu dem jëli ndam li indil ko waa Yoff, incha Allah.
Mais Yoff am amal ngeen bis boo xam ne da ngeen ko war a fay.
Waa Yoff ameloon naa leen bés, fay leen bés, mais Yoff man ak ñoom sax, xam nga bor bi man dama jàpp nu du jeex, ndax bu ma tegle woon 100 combat, jàpp naa ni bor bi jeexagul. Mooy loolu, Alliance Birame moom dafa bokk ci yoon bi rek, dañuy ñëw rek incha Allah jaaral ko fan jaaral ay moroomam, dem xool leneen. Yeah.
Mais autorité Yoff yi ñu ngi si kaw wala yow ñu ngi lay jàppale wala jàppale wuñ la?
Waaw, autorité Yoff yi, xam nga boo limee ne ñu ngi may jàppale, am na ñuy jàpp, am na ñoo xamante ni mooy loolu, mais xam nga ñi jàpp tamit mooy loolu, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ñi jàppul tamit xëy na dañ waragul a jàpp rek, ndax ñaxu jàmbur moom loo si am lu ne sante ko boroom. Mais ñun ñu ngi ay Baay Faal yoo xamante ni même bu fekkee ne dañuy def cent cent sax jox ñu, xam nga mu ngi ñuy jariñ quoi.
Caatu Ngéwél, ñu gis ne Caatu Ngéwél bi nga ñëw, gisuñu nga xaw a tayal quoi, lan la?
Waaw, non.
Géwél yi la doon tëggal wala lan la quoi?
Non, géwél yi ma doon tëggal sax tëgg na lu neex, xëy na mooy loolu, xëy na làmb la rek, mais mooy loolu, liñ gis tey mën na noo ñëw stade gis lu ko dàq.
Làmb la, mooy loolu, danoo nekk si làmb te làmb moom ku ne xam na ak nun koy tegtale rek. Mooy loolu moo tax ñu ñëw géeme nii, mais waa Yoff xam na ne ñun tàmmaluñu leen loo xamante ni day gàtt wala, mais sant daal bu baax, di ñaan waa Yoff gépp ñu génn jàpp ci combat bi, mobiliser dem stade, ma jàpp waa ji du ma ko daan ko, ñu ñibbi si Yoff incha Allah.
Mais date bi ngay bëree kañ la?
Samedi laay bëre incha Allah, samedi le 19 sax day sori, samedi laay bëre.
Samedi.
Incha Allah, waa.
Mais say supporters fu ñu toll nii, fa la ñu toll si wàllu mobilisement?
Waa, ñu ngi ci. Ñun moom ku ñu xam-xam ne ñun ay mbayaar lan, te mbayaar yi label la. Ñu ngi préparé, Yoff gépp ñu ngi préparé, waa Bambilor ñu ngi préparé, waa Kër Ndiaye Lo, waa Kër Massar, xam nga mafia Alaaji Paate bi ñëpp ñu ngi préparé daal. Gars yi ñu ngi waaj te dinañ ñëw stade, dinañ gis Caatu Ngéwél dina indi mobilisation lan ko daa gisee lu ko gën a raw sax.
Lan moo waral ñu naan Caatu Ngéwél? Luy Caatu Ngéwél gi?
Waa, Caatu Ngéwél juddoo ci ngéwél, màggee ci ngéwél, yaroo ci ngéwél, doon géwél, loolu daa matal lépp.
Ah, mais mbayaar du xaddi mooy lan?
Mbayaar, ñun mbayaar yi ab label lan. Mbayaar warul xaaddi, mooy maa ngi ko koy wax signature ba keroog. Ñun buñ xaadee, buñ ñëwee mbayaar yi dañuy tàpp. Te bu bés baa dinañ gis Caatu Ngéwél ak sañ-sañ ak ñëw dox ci kaw Alliance Birom, du ma ko daan ko ci lu gaaw incha Allah.
Mais Alliance Biram, est-ce que xam nga ko bu baax?
Waa, Alliance Birom nag ndaanaan la, ndaanaan ku lu fatlin, mais xam nga ñun moom li naan ñax du feeñ si taw. Mooy loolu, ñun ay super ndaanaan lan, te bu bés baa buñ jëflantee rek. Caatu Ngéwél, xam nga gars yi dañoo mis leen si Caatu Ngéwél. Muy pré combat ñu ne Caatu Ngéwél tey mu dee. Mais bis buñ demee ba bëre ba pare dañ naan jinne la wala dugg na fii, génn na fii. Fii dina gën a garaaw incha Allah.
Est-ce que doo ànd ak ay jinne?
Non, ànduma ak ay jinne, mais maa ngi ànd ak sama ay maam. Maam Njare, boo xoolee tey jii la tuuru Maam Njare muy sama open press, lii rek wax la. Waaw, noonu la demee.
Mais tey looy tàggoo ak looy wax supporters yi ba bis ba?
Waa, di wax supporters yi ñu mobiliser wu kan nan daa def génn, autorités yi Yoff yi ñoom tamit gën a jënd billet yi, ndax man bëgguma ay di yóbbu stade ay six car wala ay cinq. Man damaa bëgg autorités yi jël ay plus de 20 car, jënd billet yëpp, gars yi yéeg si oto yi ñu dem bëre daan ñibbi, ndax xam nga ay xale lan yoo xamante ne tey jii am na lu ñu def ci làmb. Kon bu nu amee lu ñu def ci làmb, kon Yoff ñoom dafa jóg pour nu jóg jàppale ñu, ndax xam nga Caatu Ngéwél instant yi kenn dootu ko présenté si làmb.
Lan moo tax Malick Niang gisuñu ko tey si open press bu toll nii ak Caatu Yoff, ñuy say naataango di say dëkkandoo, nga woote lu toll nii, ñoom ñu war a ñëw soutenir rek, gisuñu leen?
Waa gaay yi xam naa dañ xaw a jàpp rek, mais loolu du dara. Mooy loolu, boo leen gisul tey, bis ba di nga leen gis incha Allah. Gars yi ñu ngi déggante avant may ñëw, mooy Modja, muy Caatu Yoof, muy Malick Niang, déggante nan, waxtaan nan, daa am lu leen tee. Modja daa nekk ci combat, xam nga Maay Ñaa daa dem benn voyage bu ndaw, Caatu Yoof tamit daa génne, newul Yoof, xam nga mooy loolu. Di encourager tamit gin bu Yoof, ah ay dara sunu benn booy, di leen wax ni làmb nii la. Gin ñu koy wax làmb nii la, samedi na ñëw ànd ama bu Yoof. Gin samedi na ñëw gunge rakkam incha Allah. Li nga xamante ni mooy naqari woon na ko, Yàlla mën naa def samedi mu neex ko, ñu dem, Yàlla may nu ndam lu seedu guy.
Dernier mot.
Waa, li may wax Alliance Biram mooy dernier mot. Alliance Biram, taxawal nga dëggal sa bopp, ñu bëre làmbu xale. Man moom ku ne xam na ni Caatu Ngéwël reculer moom loolu kenn du ko wax. Man du ma reculer, mbayaar laa. Boo taxawee dañuy daje, dañuy rayante. Mooy li ma lay wax, combat bi yow loo bëgg, deret ji lu mu gën a bari gën a baax. Taxawal dëggal sa bopp laa la wax, ñu rayante, naa la duma, naa la daan bu soobee suñu borom. Jaa ngeen jëf, bëgg gaay.
Merci beaucoup, jërëjëf.